Te Franc ay adversaire potentiel tey jii daan na Serigne Dia Bombardier, mais Alioune Seye numéro 2 bu leen fàttali tey jii tamit def na ci làmb Quench la daan. Quench moo toog 17 ans daanu ci làmb, te Quench digganteem ak Franc àggoon na ci coow loo xam ne nii promoteur yi fayoon nañ ci xaalis bu bari. Kon Alioune Seye numéro 2 Franc tey jii bu fekkee ne Bombardier mënta jot ci Franc, mënta jot ci Sa Thiès, digganteem ak Alioune Seye numéro 2 combat potentiel la, combat coow la.
Waaw, dinañ ñëw léegi sëriñ Cheikh Baye. Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu. Cheikh Baye, dégg nga fi làmb bi toll. Ah, te ku ne ñaanlukat ni ñaankat, te ñëpp xam nañ la sa diggante yenn saa yi nga dugg ci biir mbir mi. Ndaxte keroog laaj naa la ci diggante bu ma jumul Sa Thiès ak Eumeu Sène la woon de. Loo ma waxoon ci Sa Thiès nga ne lu ko manqué woon?
Maa ngi nuyu Sa Thiès bu baax, di ko masawu lu bari. Mbër bu doonee jàmbar bu xaree ba daanu, dañuy yëkkati loxoom ne ko jërëjëf.
Waaw.
Sa Thiès bi muy dajeek Eumeu Sène, amaana bëri na mbër yi ñu joxoñ Eumeu Sène, mais dañoo reculer. Moom nag jël na Eumeu Sène si amaana du risque, parce que daf ko jël pour daane Eumeu Sène, pour mën a jot li mu bëgg a jot.
Waaw.
Saa nag dafa nekk benn mbër moo xam ne gabari mbër dafa nekk si moom. Xel mi mi ngi fi. Mais toujours mbër tension bi nga amee dafay nekk populaire si nit ñi ba yow doo xam fi ngay teg sa tànk fan la. Li mu wax nag sànq lu am solo la, am na entourage bu baax. Am na ñu koy xelal bu baax. Mais dooley xale bokkut ak dooley mag. Xale bu amee doole, même bu rombee àll si gaynde, gaynde si àll sax dafay jàpp ne daf ko war a tër.
Tër.
Man bi ñu may wax na ma naa wax si combat bi kuy daan, dama ne combat bi du ma si wax. Parce que xaalis ñun dafa bëri ñoo xam ne ay kilifa lan, dañuy tëgg làmb. Dañuy waxtaan ak ñun lu bëri ci làmb gi pour ñuy bañ a di indi ay yoo xam ne nii bu ëllëgee day soof si nit ñi. Moo tax bi may gars yi di laaj, dama ne leen man su may xelal Sa Thiès, wax naa ko saa, wax naa ko jëmm ji toog. Dama ne su may xelal saa, dama naan ko na tee, te tee boobu indi na ko, parce que taxaw na par rapport ak fi ko nit ñi doon xaaree. Fi ko nit ñi doon xaaree mooy arbitre na tër, mu attaqué Eumeu Sène, dem xeex def. Nit ki nag da nga bëree ak xatar, waaye da nga dese tuuti mystique. Xam nga Eumeu Sène diggante moom ak Balla Gaye daf ko seetalagut ci mystique. Moo tax Waaw, diggante moom ak Balla Gaye daf ko seetalagut ci mystique.
Eumeu Sène. Maanaam?
Maanaam lan war a raxas ci loolu dafa des. Moo tax kii bi mu jëlee Eumeu Sène, kii bi mu jëlee Eumeu Sène, wax naa benn xaritam ne ko fexeel saa ñëw si man, soxlawuma si moom benn dërëm. Du ma ñaanal mbër nag na ko yaay dem nga daane, mais boobu bëgg naa may man saa loo xam ne bu ko laalee Yàlla mën na koo suturaal ba dina génn si combat bi. Parce que en 50% si public jàpp ne ne kii moom moom victoire bi. Man damay wax ay sëriñ téléphone ba uyu ban uyu ma. Ma ne leen annulé leen li ngeen di wax. Sa Thiès am na doole, entraînement na, mais fi mu teg làmb gi bokkut ak fu ko Eumeu Sène teg, parce que làmb dafa am mystique.
Kon da nga bëgg a wax de keroog Sa Thiès mystique bi mu indi daanul Eumeu Sène.
Non, sa andi na kii andi na doole ju jaan Eumeu Sène, mais mystique bi dafa des. Kii bi muy génn bunt këram gëm na ne dafay tër Eumeu Sène, te c'est normal boo xoolee ni mu songanteeg Eumeu Sène am na 50% pour daan ko. Mais mystique dafa bokk ci mbër. Dafa am lu ñëpp di calculer di ko duñ ko ba xel, dañ naan gàllaaj dëgg la wala du dëgg. Gàllaaj dafa bokk ci làmb. Parce que làmb ak gàllaaj ñoo ànd. Mbër mi ñëw ne la jël naa la, jël say engagement yépp, li muy njëkk a xool ci yow mooy ban tur ngay uyoo ak ban lekk ngay gën a lekk.
Lan mooy sa plat préféré?
Kii ginaar rek lay lekk.
Waaw, léegi nag saa nag bi muy jël Eumeu Sène.
Dégg nga mu naan maafe, kii daan maafe ah.
Sa waay nag bi muy jël Eumeu Sène, jël na ko fi mu ko war a jëlee.
Ah.
Waaye nag man su may digal saa, dama koy wax na ko mu ut gàllaaj dëgg, mu xam ne gannaaw Balla Gaye moom moo war a samp Géejawaay pour nekk dara. Waaye nag pour moom mu samp Géejawaay pour nekk dara, fokk yu bëree bëri bëri ñi raxas ko.
Ci moom.
Non, du si moom, si staff. Xam nga mbër, staff dafa am solo si mbër.
Mais bu ko dàqaloo ñu ba
Non, du dàq de, du dàq de, non, du dàq. C'est-à-dire âge boo demee si xalifa généraux Non, xalifa généraux bi toog si siège bi, waxtu bu ñëwee toog Dañuy defaraat antus bi pour mu dund.
mbër daa ñaaw njort sëñ bi.
Loolu mooy mbër. Mbër bu xasee ñëw toog, ki ko bëgg ci xolam ak kii ànd ak moom bokkut. Te am na koo xam ne bu daanee kii du lekk, am na koo xam ne bu daanee kii du reer, am na koo xam ne day taxaw ci digg stade bi mu jaral ko mu teg ci kii 1 million. Am koo xam ne da koy jaral mu teg ci kii 20 millions.
Wala kër.
Pourtant ñooñu nag dañuy génn ñoom it di uti baatin pour lu daane mbër mi. Loolu yëpp nag dafa mat a ba xel. Te ñaareel bi, mbër du sangu yu bëri. Des fois nga gis mbër yi indi biteel yu bëri, làmb du sangu gu bëri. Bu njëkk ba bu séeréer si daan bëree, dañ daan jël benn biteel Evian sottee ko soow, dem bàkku bëree ji, dem daan dem seen yoon. Mais tey da ngay dem si benn sëriñ boo xam ne pour moom bu joxee mbër mi gàllaaj dëgg, jox na ko 15 saako.
Waaw.
Bécaye, gàllaaj moo gën a tuuti lu ñu sangoo si liy daane mbër. Mbër li koy daan du sangu. Man bi may wax si kii dafa am fu ma ko teg.
Monsieur Baye, lu tax nga ni ma woon Sa Thiès su ma ko doon digal dina fi bàyyi Eumeu Sène, ndax la Eumeu Sène daane woon Balla Gaye 2 ba tey mu ngi woon ci moom.
Waaw, man Sa Thiès su ma ko doon digal du jël Eumeu Sène.
Bi ma ko yàgg na de.
Waaw, bi ma la koy wax boobu Sa Thiès sa jëlul Eumeu Sène. Damaa dégg ñu ne Sa Thiès Eumeu Sène, ma ne su ma Sa Thiès jotoon téléphone dama naan ko bul laal Eumeu Sène, parce que xam naa fi ma ko teg.
Ñu ngi ruuma ndaat waaw.
Gis nga mbër mi la daan ñaari yoon bokkut ak mbër mi nga daan benn yoon. Kii bi mu daan Tyson, amul luñ defalu Tyson, amul gàllaaj guñ joxul Tyson, amul luñ ko bindalu jox ko mu sangoo ko.
Yéen Saalum Saalum.
Mais bi mu ñëwee da ko daan. Daan na ko ci doole, daan na ko ci gëm-gëm, mais daan na ko ci mystique.
Mais ngëm-ngëm gi yaakaar naa sax mu ëpp mystique ba nappaate la woon, damaa yaakaar ne.
Non déedéet, mais mystique mi ngi ci.
Ah, mystique am na ci.
Xam nga
Mais ngëm-ngëm parce que booba xale la. Dafa dugg ci làmb ji ba Cheikh Baye. Bombardier dafa dugg ci làmb ji di wër. Fu mu dem fekk Tyson taxaw mu harcelé ko. Te boobu Tyson kenn du ko def loolu.
Waaw, xam nga luy loolu. Kii bi mu daan Tyson, kii bi mu daan Tyson dafa doon xale bu am doole, doon xale bu am as doon xale bu am staff, doon xale bu nu utal mystique.
Napp ko ci biir géew bi.
Kii bi mu daan Tyson xam na ne gàllaaj gi mu indi utali ko boppam, dañ ko ko utal.
Mën naa wax
Des fois mbër dañ koy def noo xam ne.
yow foo jëlee woon gàllaaj bi?
Des fois mbër dañ koy def noo xam ne.
Mais lu tax Tyson ni woon
Non, man boobu dañ may kii rek boobu yooyu nekkul sa bopp sax.
dañ lay jox rek. Mais pourquoi moom mu gisee ni ay jinne ko daan? Parce que moment
Non, mais Tyson loolu lay gis, parce que mbër buñ lay daan doo gis mbër mi lay daan.
Waa ci loolu.
waxu ci tontu woo de.
Dégg nga Sa Thiès dina soxla.
Saa sa posé question bi yaa tontu woo ci. Cheikh Baye.
Xam nga mbër non, Tyson dina gis loolu.
Tyson pour moom kii jinne la indi ci làmb ji. Ah.
Tyson peut-être bi koy bomb di daan, ku la waxoon ne la Tyson mii dina laal suuf da nga naan déedéet.
Waaw. Kër Petit Mbay kenn reerul.
Dafa am loo xam ne dañ koy comparer ci nit. Kii bi mu bëree jamono boobu 10 at, xam na ne dafa am doole, xam na ne dafa am mystique.
Te temps boobu day daan rek.
Waaw, parce que dafa am fu mu taxaw. Moo tax ma ne la entourage nag diggante ndey ak baay ak xarit ak am di jàmm la.
Mais tey jii su ma déggee Cheikh Baye ci côté Sa Thiès, da nga am benn junj boo xam ne yaa ngi koy junj. Avant Sa Thiès a bëri ñëw nga fi nga junj ko. Te bi Sa Thiès toogee tamit wax nga ko. Lan moo nekkoon ci moom wala lan la manqué ci côté mystique wala ci côté ñaan, lan nga sentir ci moom ba chaque jour bu ñu la laajee ci côté bi da ngay rejeté quoi, doo nangu avouer?
Xam nga kii dafa entraînement ba yëg ne am na doole. Mais li ñu war a defar si gannaawam si wàllu mystique dafa des, te desee def xaalis bu bëri te amul li mu bëgg. Mi ngi nii toog, su fekkee damay fen na wax damay fen. Saa lim entraînement si Eumeu Sène mosu koo entraînement.
Ci mbër.
Te desee def xaalis bu bëri si mystique te joxul ko gëdd gi. Des fois mbër dañ ko war di gëddal. Mbër dañ koy gëddal. Gëdd gi mooy lan? Yow mi mu óolu wala yow mi mu jox staff wala yow mi mu utloo gàllaaj, moom lim man rek mooy uti doole. Doole nag ki koy uti mën na wër àll bi, mais mën na dajeeg ñoo xam ne ñun dañ leen lonkanteeg ka muy bëree. Dafa am yoo xam ne nit ku dëggu moo koy def. Mbër pour nga ànd ak moom foog nga dëggu. Moustapha Gueye bi muy ànd ak borom rasta yooyu dëggu moo tax Moustapha Gueye kooku jaral ko ndeyam ak baayam, parce que xam na ne kii du ko jaay. Te ñun léegi alal daf ñuy jaay. Tey mën nga gis ku mel ni Cheikh Baye nga ne ko man kii bëgg naa mu daanu, te yow leer na leer Yàlla ne kii daanu amulu la benn njëriñ, mais yaa ngi bëgg mu daanu ngir lan? Ngir carrière am damm, ngir lan? Ngir avenir am yàqu, ngir lan? Ngir fa mu doon dem bu fa dem, bu mu fa dem. Man Siteu mi jël Modou Lo sax sama xel dalu si diggante moom ak Modou Lo.
Waaw, loolu yàgg nga koo wax.
Siteu
Pour yow Siteu waru ko woon jël.
Non, waru ko jël. Siteu doogul mbër mi bëreeg Modou Lo. Bécaye, public day jaay mbër.
Diggante bi Siteu mën na fee soppeeku.
Xam nga maa ngi lay wax sànq si mbiri gàllaaj.
Sëñ bi, balaa ñoo ñëw ci mbiri gàllaaj. Sëñ bi, déedéet,
Diggante bi Siteu ba na fee soppeeku.
Waaw.
da am làmb juga Balla Gaye ak bu Tapha Tine, loo ci gis?
Non, Balla Gaye ak Tapha Tine combat bu am solo la. Mais Tapha Tine si boppam fitam des na pour mu jàkkaarloog Balla Gaye.
Kon moo taxoon mu yuuxu noonu dama lay coob.
Mais yow sëñ bi, gis nga Tapha Tine bu mujj?
Contrat signé waaw, non, du si dara. Tapha Tine li mu signé contrat yëpp jàkkaarloot ak Balla Gaye bët ak bët. Bécaye, mbër bu la daanee rek jenc na la. Dafa am lu muy jël si sa fit wi. Dafa am lu ñuy wax fiti doomu aadama. Nit mën nga yuuxu yuuxu ba bis det nga jàkkaarloo ki ngay jàkkaarloog net, mais duutut yow. Des fois mbër dañ koy soppi si seconde. Mbër dañ koy soppi si arbitre na pipe, mbër moom nekkutul moom. Te Tapha Tine li muy yuuxu Balla Gaye yépp mënu laa wax, mënut a jàkkaarloog Balla Gaye bët ak bët xool ko.
Bom xool.
Nit ñey wax rek, mais Tapha bu wéetee.
Loolu lan nga yaakaar ne moo ko def? Da nga yaakaar ne loolu naawtal la wala benn affaire bu ñu def fit wu ñu yóbbu la wala lan la ci diggante Balla Gaye Tapha Tine?
Fit wun yóbbu la.
Noo xam nga Balla Gaye dafa doon mbër boo xam ne man xawma Balla Gaye, mosuma toog ak moom, mais Balla Gaye dafa doon mbër moo xam ne mën nga ko ñeme ci public, mais bu ngeen jàkkaarloo géew doo ko ñeme.
Fawzeyni barke Rasulullaay.
Balla Gaye mu jaxaw jàkkaarloo ak yow dootoo ko ñeme. Boo xoolee ñi daan Balla Gaye ñëpp daanuñ ko ci daan boo xam ne daan bu salte la. Ñi daan Balla ñëpp daanuñ ko ci daan bu salte, maanaam daane ko ba tëdd ci kawam amut.
Lii loolu.
Non, kii daan na ko ah.
Donc kii bi mu daan Balla jamono jooju noonu mënut a ñàkk daane Balla, parce que jamono jooju bomb dañ ko jox, dañ ko jox lii daan Balla Gaye.
Non, bi daan bu mujj bi laa wax.
Kii dañ ko jox lii daan Balla Gaye. Kii bi mu daan Balla Gaye dañ ko jox lii daane Balla Gaye.
Ah.
Bécaye, ñun dañuy nekk ci làmb ba xam lan mooy làmb. Man dama daan def heure bu làmb desee weer ma wax la kii yee daan, kii yee daan, kii yee daan, kii yee daan. Ay mag ñu baax teg ma ne ma bàyyi lii. Ma xam it lan mooy mystique làmb. Nee naa la ñun Yàlla daf ñu may mystique ñi xam ko. Parce que ku nekk ci ay sëriñ yi pendant 20 ans mosoo am vaar bu salte, mosoo am commentaire bu négatif. Kii bi ma koy waxal ñu bëri ci ay fansam dañ ma oo ne ma lu tax nga wax lii ci Sa Thiès ak Sa Thiès gis neen ko ni mu entraînement yee. Ma ne leen déedéet, def leen nànk. Benn Sa Thiès Eumeu Sène njëkk na koo xabtal ci wax. Eumeu Sène ni muy jàkkaaroog Sa Thiès day reetaan rek. Parce que am ma it ci boppam ku ko waxoon na ko it da nga daan Sa.
Mais Eumeu, il est dangereux ah.
Non, du danger. Kii moo desee am gàllaaj rek. Kii lim entraînement xajul ci Eumeu Sène. Billaahi wallaahi tallaahi, kii dafa entraînement ba dee.
Ah non, moo tax Eumeu Sène dangereux.
Non, gàll xam nga.
Màggatu mbër la nag.
Waaw, màggetum mbër la.
Mais dama gis Eumeu Sène combat bi, loolu dafa ma jaaxal trop ci combat ak Sa Thiès. Eumeu Sène combat ak Sa Thiès toog na ci làng gi lu yàgg pour war a dugg ci stade bi am lu muy xaar. Loolu lan moo koy waral?
Waaw, loolu lay wane ne dafa am gàllaaj. Am ma bi mu jëlee Sa Thiès premier jàkkaarloo ak moom si la daane Sa Thiès.
Te premier face to face ba.
Premier jàkkaarloo la Eumeu Sène
En
Para man gis.
daane ba.
face to face mën nga cee jekku nit.
Premier mbër da ngeen di jël tey combat suba nga daane ko. Lenn rek moo ko mën a détourner, lenn rek moo ko mën a détourner. Ñu dajee ku salte def si loo xam ne bokkut ak lu diina wax. Mais nit da nga koy jël mbër ñaar ñu taxaw ba ne tëgg neen combat bi. Yow mbër mi bala ngay wax lu leer naññ da nga oo sa sëriñ mën na la jëlal wala bul jël. Parce que sëriñ boobu mooy xool combat bi si istixaar ne la combat bi lii mooy danger bi, lii mooy danger bi, lii mooy danger bi. Danger boobu nag dañ koy dindi, mais des fois sëriñ bi ne la lii mooy danger bi, sarax bi moo koy dindi, nga ñëw si sarax boobu ñu dëpp sarax bi. Des fois nag nga ñëw si géew bi dajale ay fruits, dajale ay pitax saraxe, mais du loolu mooy daane mbër.
Ma ne li ma lekk ci pomme keroog.
Loolu public la.
Njogonal ko.
Loolu public la.
Sama waa kër di ma woon naan ay bàyyi làmb ma pomme bi ngay lekk ci diggu làmb. Man leen dara, pomme bi ci për futu bi leen ko jënd.
Yaa gën a garaaw mbëri yow. Yaa gën a kii moo gën a garaaw mbëri
Xam nga
Te booba maa ngi xiif, war a def face à face.
ngay laa ilaaha.
Waaw.
Booy bi romb maag eh booy kaay jox ma ma nga tax ci kees bi.
Sëq ci kees. Mu léegi ñu jox la cere mante ju sedd guy jox ne.
Yàlla na ngeen daan, dégg ngeen, ok. Wax sama lekk samay pom, sama waa kër woo ma waa nga ni pom yeeg yooyu yëpp.
xam nga mbër gannaaw bu mu préparé combat ba ñëw, li ko war yëpp mooy li koy musal ci public bi, li koy musal ci jinne yeeg rawaan yi dajee. Parce que bépp stade boo gis rek dafay bëri ay rab, ay jinne, ba pare yaa ngi summeeku ku ne di wax. Wax jooju yow moo lay musal. Moo tax lu bëri looy sangoo du lu lay daaneel mbër mi. Lu bëri looy sangoo lenn rek la, mooy lu lay musal ci nit ñi. Des fois nga gis mbër moo xam ne gannaawam ña ko ngemb Daneen dem wax la ba wax la nan lay daanee. Ne la mbër mii nii ak nii, nii ak nii lay daanee, parce que dañ ko koy wan ci seet. Mbër moomu nag su ñëwee foofu te mbër buñ ko xabtalee dootu kalkinati. Xam nga kii wax na la ne la des fois man ma jël conseil, des fois ma jëlal sama bopp am loo xam ne si laa mën a amee fi ma jëm.
Kii combat bi ëpp ci li mu daan moo ko bëreel boppam.
Moo ko bëreel boppam. Mais loolu xam nga lu waral loolu?
Fit la yor.
Parce que xam na ne moom fi mu taxaw si kanamam li mu bëgg am na ko ba pare, bu arrière rek, bu reculer rek mën na daan ki mu bëgg daan.
Mais Cheikh Baye, man dama gis ne tey jii sarax yu bari, mbër mu jekk li muy saraxe ak mbër mu jekk li muy saraxe du benn. Damay gis ne tey jii en général mbër yu bari dañuy indi banana, pomme. En général dañ naan ñooñu dañoo jekk, mais damay gis ne léeg-léeg mbër indi gerte xott, ñebbe, këriñ yu bëri damay ko gis ci làmb. Am na sarax yoo xam ne sarax yu wax ne lu sarax yu moon comprendre quoi. En général genre sarax yooyu, gerte, ñebbe yooyu, sarax yu lëndëm yooyu, en général pour lan la?
Xam nga këriñ dafay tojtal. Même yow boo tëddoon guddi sax gént di gis ay gett xaaral, dañ lay wax ne la muytul, problème dina am. Këriñ boo ko suuloon ci kër léegi, kër gi lu fa mën a nekk day toj. Ñebbe day law, sa kanam rek ngay dem. Moo tax ñu bëri da ngay gis ne sax bu ñu amee jafe-jafe dañuy dem peese seen poids, génne ko ci ñebbe, suukar, dugub, dem saraxe ko, parce que sa mbir day law. Des fois da nga gis mbër moo xam ne.
Mais saraxu gerte xott pour lan la ci làmb?
Non, gerte xottu dafa bëri ñu koy digle sarax, mais loolu dafa xaw a danger. Parce que gerte xottu xeex la.
Loolu moo tax en général mbëri jekku yi ñoo ngi gis ñu koy génne.
Waaw, parce que si liñ ne dafa danger te dañ koo téye. Tey am na ñoo xam ne buñ lay ñaanal Yàlla si beneen baatin, gerte xottu lañ lay génnaloo, bëy bu ñuul lañ lay génnaloo, nag bu ñuul lañ lay génnaloo, xar mu ñuul lañ lay génnaloo, parce que loolu yëpp dafay tax nga am li nga bëgg. Pour nga nekk mbër dëgg, di nga laal Alxuraan, di nga laal leneen. Pour nga bokk, pour nga bëgg nekk mbër dëgg nag, di nga dem yow ba yow sa bopp dañ naan la li ngay sangoo nii lan la.
Mais dama gis benn làmb joo xam ne nii am benn sarax boo xam ne dañ ko cay génnee. Moom mu jaaxal ma lool, muy diggante Siteu Papa Sow. Siteu dafa nekk ci biir géew bi, waa kër Papa Sow bëgg a génne benn sarax boo xam ne saraxu tàngal la. Te sarax boobu dañ koo jëloon pour jox ko Ipo Ngari ki nga xam ne moo yor micro central bi. Léegi bi ko góor soog jëlee sarax bi, waa kër Siteu ñoom yëgoon nañ ne sarax boobu de dina génn. Looloo waral ñu kar góoru soog ba xeex boobu am pour sarax bi bu mu àgg ci Ipo Ngari. Saraxu tàngal boobu lan la mën a def ci làmb joo xam ne nii day dëpp làmb wala lan moo ci nekkoon?
Non, mante fraise dafay seddal mbër.
Waaw.
Siteu bi muy bëreeg Papa Sow, man damaa dajeeg benn nit ci parking bi nekk ci miiri armeel yi. Ma ne ko Siteu daan na Papa Sow. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko yéen da ngeen a dof, yéen a ngi jëflanteeg Siteu, yéen a jëflante yoo xam ne óorut, te yéen seen biir dem leen ngeen xoolante ji. Li daan Papa Sow mi ngi fii ngeen toog. Un mois combat bi ma taxaw na leen Papa Sow Siteu da koy daan. Sarax dafa am importance ci nit, mais pour nga saraxe it bagaay foog nga xam lii may saraxe nii lan la. Des fois nga gis nit ku yeewu suba teel dajale ay soow, ay mburu, ay mango, lu ne ne day saraxe ji. Sarax dafa am lu ñuy wax rawaan. Yow foog nga opté sama rawaan bii lan la bëgg ma di ko jox nit ñi. Su fekkee da nga am xaalis booy maye, foog nga opté sa rawaan ne ndax sa rawaan bëgg na ngay joxe xaalis wala bëggu ko. Tey boo demee si pays boo dëkk boo xam ne ndox la, ndoxu ko wër, dañ naan lan sarax bi meew la ak mbiskit.
Miskit ndax waaw,
Xam nga lu tax ñu lay wax loolu? Parce que dëkk bi ña fay yeewoo ñëpp ay nitu ndox lan.
nitu ndox la ñu.
Des fois na nga nekk comme Dakar nga ne man dinaa saraxe ay fruits, ay pommes, mais loolu yaa koy def, mais sa xabul nga yëkkati. Loolu xabul la yëkkati. Comme yow mu tëddoon guddi gént ne si duus, soo yeewoo jënd keesi pomme, keesi banaana, saraxe ji.
Yow nitu lan nga yow? Kii Mais sëñ bi,
Buur bi nitu la la.
Cheikh Baye Balla, ñu ñëwaat ci sëñ bi après ah.
waaw, waaw, benn question rek.
Waaw, ayca benn question.
Mais sëñ bi, léeg-léeg nga ñu jekku mbër wala mbër jekku ci biir stade ci jour combat bi de, nga xam ne ba dara desul lu dul arbitre bi sifflé combat bi. Foofu bu nu jekkoo mbër, est-ce que sarax mën na dëpp loolu?
Dee sax dee. Dee sax sarax da koy fenq.
Waaw, sax la wallaay dëgg la ba ci deegu ñaaw.
Xam nga la mooy gudd fan? Des fois nga gis sëriñ bi ne la lii gàllaaji gudd fan la. Xam nga la mooy gudd fan?
Nitu Auchan.
Gudd fan mooy di saraxe. Képp ku la dàq saraxe moo la gën a mën a gudd fan, moo la gën a mën a am ndam. Mbër luñ ko jekku-jekku bu saraxam tàngee mu rey kim jekku. Mais nag des fois nga saraxee sarax boo xam ne ña koy def duñ xam capacité sarax bii nan lañ ko war a defee. Te sarax dafa am yoon.
Cheikh bi, buur mi comme nee na xam na la 10 ans. Moom nitu lan la?
Man nitu Auchan laa.
Kii Xam nga buur.
Ama pare noppi mu wax man wax ma.
Xam nga buur mi.
Waaw.
Yàlla dafa def ne am na lu bëri si àddina ci dundam. Wax naa ko laata ñuy egsi fii nii, te bi ma koy wax 10 at la.
Waliw laa de.
Dañoo mos a toog man ak moom ñi waxtaan, ma ne ko bul di nangoo di toppee, yow ku ñu topp nga.
Barke Rasul.
Maa ngi lay gis nga rëj rëjloo si alali jàmbur yi ak si nit ñi. Mais doo si mos a am lu la neex. Te feeg yaa ngi siy nekk doo taxawal dara.
Demal nga taxawal sa yëfu bopp.
Korog bi mu ko taxawalee korog la gis, te benn jour rek laa ko mos a wax ne ko saraxeel lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii.
Dëgg la, boobu dëkk ca Maris.
nga dem uti Nga dem uti juróom-ñaari ngeeraan. Ma def la nga nekk dara si réew mi.
Luy ngeeraan?
Garabu ngeer.
Ngeer.
Garabu ngeer. Waaw, d'accord.
Ñoo gën a mystique bëri.
Kan
Man de bàyyi takkuma dara.
Et man si Sa Thiès laay ñëwaat.
Ban sarax lañ mën a génne?
Si Sa Thiès laay ñëwaat.
Pour mu dox.
Nga ni Voilà.
Ndawal.
Sëñ bi loolu après nga
Sëñ bi, parce que sëñ bi kii nag dinañ la booleeg moom ndax il faut nga am yoo ko def.
Non, ñii samay rek la ñii moom.
Boo dajeeg man nag.
Ki bu waree
yow doo gëm Yàlla, yow dara dese. Yow mënoo
Bu waree dajeeg yow, ah ba sëñ bi même bu waree dajeeg moom jàppaleen nu xale bi daal moo gën.
Moo gën.
Suñu yoon ñàkk mbokk waaye.
Mais non, ma bàjjen Dakar. Mais
yow de keesu jën du ñëw sa kër.
Mais sàppale.
Kii du indi keesu jën sa kër. Kon Bombardier jarul ngeen di keesu jën.
Mais
Buur saa am na jën de.
Doy na.
Tel naa wane position. Li may wax ak léegi.
Feeñ nga. Feeñ Feeñ nga la ma mbër ba wax.
nga, da ngaa feeñ.
Man li ma bëgg a laaj Sa Thiès mooy fi ñu toll ni depuis après la mort de Double Less, muy moom muy Balla Gaye, affaire bi dafa def nii da ngeen a jegeetul mbokk gi wala lan la? Waaw.
Man de sama kulaata la.
Waaw.
Lii sama rakk la. Saa yu may bëri fii sama papa juddoo, dañuy dem ba teg fa suñu tànk. Am na nag ñu wàññeeku, mais am nañu fa.